Xeloo ni set set ci sa jëfoo, ni set set ci sa xoloo, ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésoo yi bés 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 seetlu naa ko ah.
Écoute sur RFM.
Ma yokk di la dooleel disco waay set setoo yi ni set set ci sa bureau, ni set set ci sa yaramam, ni set set ci sa waxoo, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah. Ma yokku di la dooleel gis ko waay. Ni bis dina ñëw Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen na xeex bi dafa metti, ni bis Yàlla na ñëw Africain yi ñépp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke, ni bis besoo yi bees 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 seetlu naa ko.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, rafetlu seen ànd saa su ne ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Tey jii ñuy waxtaanee wàllum karange, sécurité bu alalu askan wi d'abord, ci wàllu fitna ak yënguy politique yi nu nemmeeku ci réew mi. Ñi nga xamante ni seen yoon newu ca, di ay jàmbur, waaye doon ay nit ñoo xamante ni liggéey rek la ñu xam, duñu ay sàcc, duñu ay waxkatu lu bon, tuumalante wunu, naxante wunu, waaye ñoom ay jaamu Yàlla yoo xamante ne bu nu xëyee dem daan seen doole, dajale, ñii dem lebi ca banque ya, vraiment yëngu koom ngir seeni njaboot ca saa yu ay amee. Loolu moo tax souvent sax nit ñi di ñaan jàmm, ndax bu fekkoon ne ñi seq ay wi rek dañ leen di bañu dee seeni mbokk suuli, waaye ay moom jàmm da ay dadul yem ci bopp borom. Moo tax souvent nit ñi naan nañ koy gàttandu, di bañ a yee fitna, ndax ay jàmbur yi kese gis nañ fi fan yi borom yi boutique yoo xamante ni tey ji lañ investiroon yëpp ci ay millions, day xëy daal di def ab dóom. Da ngay dem ba sax di tu te poses des questions: lii ndax ak mbon la, ndax iñaan la, lan la? Mais au delà de tout cela, état beeg li ko ci war, parce que état bu fekkee di mun na garder boppam, déggaguma ministre bu ñu xaañ wala dara wala ñu yàq ba këram. État na gën a góorgóorlu ci sàmmal askan wi seeni bien, mieux encore sàmmal leen seeni bakkan. Moo waral waxtaan week monsieur le commissaire Cheikhna Keita. Monsieur le commissaire, maa ngi lay ziar.
Waaw, sant, maa ngi lay delloo ziar, di ñaan Yàlla mu defoon jàmm.
Amin. Ni ñu ko waxee, yow mi nga xamante ni yow borom xam-xam ci fànn woowu, parce que loo ci mënti dégg, ñun duñu ay expert ci wàllu sécurité. On a l'impression que ci wàllu bien wu askan wi, léeg-léeg état ci wàllu prévention bi, anticipation daf ci sooxe, wala c'est pas votre avis?
Waaw, mais du question sooxe, mais événement yi ni muy tëddee. Ko li tubaab di wax effet collatéral, dafay am ay dégâts yi nga xam ni day ñëw te fekk na li nga xam ni moom moo tax ñu taxaw ci kaaraange. Nekkul loolu directement. Bon, su événement yu am mel ni amee, xam nga dafay am fu muy jógee. Dañuy woote pour que nit ñi wàcc ci mbedd mi def yenn yi, motif bi day politique souvent. Ba li ngay teg comme dispositif mooy fexe ba mbedd mi kenn du ko occupé, fexe ba Rassemblement yi nga xam ne moom la du am. Lii wër nag, effectivement di nga ko sóoraale, mais day nekk ci périphérie wu opération bi. D'abord, dans un premier temps, donc il faut nga taxawal li nga xam ni day continuer jàmm ji, li ñuy wax ordre ak tranquillité, jàmm ji nga xam ni moom la nit ñi war a dundee. Dem bi ak dellusi bi ñu mën ko préserver, nit ñi effectivement di mën di nekk seen soxla. Loolu soo ko jiitalee, su fekkee ni, comment dirais-je encore, régler nga problème boobu, nécessairement effet yi nga xam ne moom lay entraîner day continuer. Dispositif bi nag, poursuite dispositif mu ngi consister à faire de sorte que ni effectivement conséquences yooyu nga cerner seen ay motifs, encadrer leen, seet ban dimension la ñu am ci problème bi. Soo xamee ban dimension la ñu am ci problème bi, di nga mën a ànd ak ñoom. Tey Sénégal, effectivement, li ñu rendre compte, enfin ñuy rendre compte que ni effectivement li ëpp ci solo ci li nga xam ne moom mooy xaw ci mbedd mi mooy ñi nga xam ni ñoo ciy gaañu, seen yoon nekkul ci. Ñiy gaañate yi tamit seen yoon nekkul ci li nu woote, dañuy profiter pëccoxoo dugg ci biir affaire bi. Muy biir Dakar wala feneen ak feneen ak feneen. Boo seetee, am na ñi nga xam ne sax yoruñu boutique, yoruñu dara, seen tànk la ñuy yore di dox, mais dañuy dal seen kaw, jël seen alal. Ça veut dire que li ëpp ci affaire bi banditisme la. Banditisme nag ñett ñaari niveau la. Il faut que état bi gën a renforcer li nga xam ni fàggandiku bi nga xam ni mooy jiitu événement bi, bàyyi xel ci li nga xam ni moom mooy effet yooyu. Li nga xam ni moom moo wër, mettre en place dispositif bi nga xam ni day sóoraale fépp fi nga xam ni comme ay zone marché, ay zone commerce, fi nga xam ne alal nekk na fa. Day sóoraale zone yooyu, renforcer sécurité statique bi. Ba noppi soog a dugal ci biir nag dispositif bi nga xam ni moom mooy ñëw pour répondre quand même ci appel politique bi ak li nga xam ne phénomène politique la. Mooy ñi nga xam ne dañuy woote pour que nit ñi wàcc. Ñooy provoquer affaire bi. Ñu dellu si ci loolu. Moi je crois que il faudrait que de plus en plus ni nu def ba, comme vous le dites, aar yenn endroit yi ba kenn du fa dem, ñu sóoraale aar yenn espace yi, yenn environnement yi, ba wàññi dégâts yi foofu. Kenn mënu ko wàññi à 100 %.
Bien sûr.
Mais ñu wàññi ko ba nit ñi
ñu néewal ko, waaw, ñu néewal ko.
Waaw, ñu néewal ko le maximum.
Laajul dem ba benn brigade spéciale wala dara, parce que phénomène aussi boo gisee muy gën a màgg, mais nit ku la nuyu ca na nga koy fayee ca la, boo ko fayee mu xam ne fay nga ko.
Non, am na du am na ay structures yu spéciales yi nga xam ni dafay ay ci problème mu stratégie rek la. Parce que yooyu ngay wax yëpp am na lu ko faj, parce que soo xoolee police sénégalaise ak gendarmerie sénégalaise, spécialisation bi dafa poussé trop. Dafa poussé, loo fi gis rek am na fu ñu samp tontoom. Mais orientation stratégie bi mooy consister à ce que yow booy def prévention déjà nga dugal lépp. Nga prévention muy commencé ci présence policière, information ak comment dire, encadrer yenn endroit yi, encadrer mouvement de foule yi ci lu mel nii, anticiper ci yenn comportement yi. Sooy encadrer mouvement de foule, da ngay jiital xel ci ni lii kat mën na jur lii. Daan nañ ko jiital. Mais dañ ko war a gën a renforcer. Moo tax ma ni dañu war a renforcer, indi ay dispositions yi nga xam ni dañuy anticiper, cerner fi nga xam ni fa lay demee. Par exemple léegi remarqué nga ci moom mouvement yu mujj yi, Auchan yi par exemple, dañu wax rek, mais seen dégâts bariwul. Allo?
Oui, maa ngi lay déglu.
Seen dégâts bariwul. Pourquoi? Parce que effectivement autant borom Auchan yi que état bi jël nañu, def nañu ay anticipation pour que foofu ñu gën ko protéger. Donc seen dégâts bariwul, contrairement ak yële station yi tuuti rek la dal. Pourquoi? Parce que seeni borom ak état bi jël nañu ay dispositions yi nga xam ni dafay empêcher mouvement yi causer foofu ay dégâts. Dañ ko war a gën a yaatal nag léegi, ba ñi nga xam ni ñoom ñooy def dégâts yooyu xam ni état bi jiitu na leen ci xel, mais jiitu na leen ci taxawaay ak teewaay. Parce que affaire bi loolu la, du nit ku nekk rek nga xam ke, mais da ngay jiitu ci xelu nit ñi, jiitu ci taxawaay, jiitu ci teewaay. Soo defee loolu.
Léegi mon commissaire, ñu wax ci wàllu moyens yi ñu ciy demee ak personnel bi, nombre d'agents. Rationalisation baax na ci de xanaa aussi. Damay li may xalaat mooy bañ a jël la ëpp ca suñuy takk der yóbbu ca institution yaak ministre yaak kilifa yi, ñu garder leen ba askan wi. Il faut vraiment équilibrer un peu.
Mais ça c'est une vue d'esprit, hein. Loolu gisin la, loolu musul am. C'est-à-dire Évidemment, c'est légitime que nit ñi xalaat ni dañuy jël moyens yi.
Amuloo impression léeg-léeg que kilifa yi ñu leen di dar ci sécurité dafa bari?
Non, amul. C'est loolu vue de l'esprit la. Parce que munuñ ñiy dare autorité munuñu bari. Parce que autorité yi par rapport ak population yi demee wuñu noonu. Te soo fa dugalee li nga xam ni moom la nit ñi bugg, foog ni mu ngi foofu pour garder leen, soo ko fa dugalee réellement ñoom kenn dootu leen gisati. Autorité yi seen kër la, seen bureau ak édifice public yi. Édifice public yi gisoo fa troupe, gisoo fa lenn. Ay dispositif nga fay gis. Ak benn dispositif de renfort bu xaw a sori bi nga xam ne su fekkee am na ni alerte, ñoom ñooy daw ñëw yokk seen loxo foofu. Ñi leen wër yi tamit, seen kër yi. Yi tamit demeewul noonu. Bu ñuy demee, bu ñuy wax, quel que soit lu ñuy wax daal. Moi je crois que il faut que ñun ñëpp ñu ànd focaliser suñu xel ak suñu effort ci li nga xam ne moom mooy problème bi, plutôt que di seet fan la baaxee ak fu mu baaxul. Fépp la war a baaxee.
Léegi allons au-delà. Nit ñi, est-ce que amuñu sañ-sañ wuti ay ngànnaay? C'est-à-dire que souvent les gens, c'est un sujet tabou. Am na sax ñu koy wax, ñu tëj leen wala yow nga nit ñi, est-ce que dañ naan xëm rek ak i loxo yi neen ñu rey leen ci mbedd mbaa rey seeni doom?
Non, nit ñi.
C'est une question.
Nit ñi, c'est légitime que ñu wut gànnaay, mais loolu demul fu sori parce que mënuñu ko. Waaw, mënuñu ko. Mën nga dund, mën nga wut dépense, mën nga def leen di, mais dès l'instant wu nga mën a tourner sa bopp naan da ngay wut gànnaay pour le protéger, boo def nag da ngay gaañ sa bopp. Am na nag situation yi nga xam ni si côté prévention, su fekkee ni fu ñuy dal la, waxuma yow sa yaram, fu ñuy dal. Effectivement mën nga jël ay dispositions ni dara dina am.
Ngir sàmm sa alal.
Nga wut lu renforcer sa présence foofu, nga wut gardien bu sol tenue, bu taxaw bi nga xam ne renforcer sa présence. Nga xam ne balaa alkaati yi ñëw, moom taxawaayam foofu dina am lu mu indi ci sa sécurité, mais mënoo ko def. Boo xoolee, am na ay réew yi nga xam ni tendance bi dafa dem ba ku nekk da nga xalaat ni yaay préserver sa bopp. Mais à la limite, au contraire, da ngay gaañ sa bopp. Am na réew yi nga xam ni insécurité bi, c'est une insécurité permanente de tous les jours, kenn mënul aar sa bopp. Donc ñun li ñu war a
Souvent boo gisee nit ñi di ko xalaat ak yooyu, mooy que ni quelque part nañ leen waree taxawu moo des. Donc xëy na ñu fexe ba taxawu gi ñu koy sentir carrément, assurance am, garantie am.
Foofu laa bëgg ñëw. Que ni ñun suñu wax yëpp mooy delloo ñi nga xam ne ñoo am responsabilité aar nit ñi. Suñu soxla ak suñuy jàmbat, ñu delloo leen ko ba mu mat sëkk. Damay wax naan autorité amul prétexte ci sécurité bi doyul. Moom la war par force. Nii ngeen di def noonu la. Il faut ñu insister di won état bi ni leen sécurité bi doyul. Mais tamit ñun ci suñu bopp, état bi lu muy def rek ñu accompagner ko ak suñu xel. Sunu xel ak sunu effort, ñu accompagner ko, taxaw xam ni loolu lay jëriñ.
Maanaam ñu yëgoo daal, yëgoo am.
Ñu yëgoo ak état bi, xam ne loolu lay jëriñ. Accompagner ko. Nit ñi vigilant ci li ma wax information. Vigilant que ni ci ñoom ci la ñu bokk. Parce que luy lii nga xam ni mu ngi am ci biir quartier bi fii, par exemple zone, comment dirais-je encore, Médina bi, ay Tilène yooyu, lii am ci périmètre boobu. Su population yi gisee prémisse bi te xalaat ni attention, fii kat lii nan mën na fi xaw, nanu gaaw informé. Mais su fekkee nit ñi dañuy daw ñoom tamit daal di roofu fu gën a sori pour que ñu bañ leen dara bañ leen laal. Taxaw taxaw suñu yoon nekku ci. Borom boutique bi mënul nekk fu nekk këram sauver boutique am.
Dëgg la.
État bi tamit mënul nekk fépp ndo à la fois. Nit ñi ñoo koy mën a mottali rek, jox ko loxo, mu mën a nekk feneen ak feneen. Suñu defee noonu.
Il faut nécessairement yëgoo bi, waa. Il faut établir aussi des téléphones numéro vert et cetera.
Waaw, numéro vert, exactement, yooyu mooy stratégie anticipation yi.
Accessibilité bi aussi am.
Waaw. Loolu mooy anticipation yi. Donc il faut que ñëpp taxawandoo ci, xam ni ñun ñëpp ñoo bokk mission bi. État bi tamit fii ñu toll nii, il faut reconnaître une chose. C'est que lu mel ni bu amee ci yeneen réew yi nga xam ni sax ñooñu gën a développé, ñooñu ëpp ay moyens, ñooñu ëpp ay alkaati. Effet yi dina fa am, xëy na dañ koy harmoniser. Boobu résultat la ñu war a jëm. Luy loolu nag, lu koy li koy indi nag mooy occasion yu mel nii, ñu gën ci natt li nga xam ni côté moyen, sunu ay moyens, sunu ay alkaati seen doy na wala doyul. Sunu ay moyens doy na. Très souvent da ngay gis presse bi, su état bi jëlee ñaari moto sax, ñu daal di xoolal ñu ngi jënd ay moto, ñu ngi def nii, ñu ngi def nii, ñu ngi def nii. Si sunu ce combat, il faut que ñu changer boobu état d'esprit. Changer ñëpp, acteurs yëpp bokk ci loolu. Xam ni état bi, ñun fii Sénégal, on a beau dire, suñu jëlaatoon encore fii 10 000 alkaati, 10 000 gendarmes, doyagul.
Parce que dañu sori woon suñu ratio ci 40 ans yu mujj yi. Li nga xam ne moom lañu war a am ci alkaati, ci police, ci gendarme, ci soldat, amaguñu li nga xam ni moom moo war a tiim suñu soxla côté sécurité. Donc il faut que nit ñi bàyyi seen xel ci loolu. À chaque fois que état bi am possibilité yokk loxoom tuuti, ñu d'accord ni day yokk loxoom, parce que sécurité dafa li nga xam ni ay pexeem dafa war a mat. Mais su fekkee ni nit ñi dañuy toll ci am soxla ba noppi taxaw nag di ŋàññi lépp li nga xam ni moom moo jëm ci faj seen soxla, day difficile, ñoom dootuñu participer parce que dañuy banque seen ay loxo.
Il faut ñu xam li ñu bëgg, il faut ñu xam li ñu bëgg daal.
Waaw, il faut ñu xam lu ñu bëgg carrément, dox ci. Parce que quels que soient les motifs, problème mu sécurité la. Désordre, problème mu sécurité la. Il faut que nit ñi bàyyi seen xel ci ni léegi nag suñu gisin mat na, lii nuy ragal mat na, mu ngi nii suñu kanam. Suñu continuer nii, ku nekk dina la fekk sa kër, génne la fa. Non pas parce que daf la neex wala dafa neex ñi la fay génne, mais parce que dañu xalaat ni suñ fa duggee dinañ am alal. Parce que bu ñu demee ba menace sécuritaire bi toll fi nga xam ni ñii wax, par exemple sooy dégg ay yenn mot d'ordre yow doo mosoo ko fi dégg. Ay nit di wax soo duggee ci kër yi di nga fa fekk. Soo duggee ci kër yi ay alal bu bari mu nga fa. Yow da ngay inciter ñu dugg kër commerçant bi, da ngay foog ni kër ministre leen dugg, comme nga wax, da ngay inciter ñu dugg kër commerçant bi parce que kër commerçant bi foog na ne xaalis mu nga fa. Kër entrepreneur xaalis mu nga fa, ainsi de suite. Donc dimension sécuritaire bi dafa war a nekk culture léegi. Culture ci population bi, pour que population bi à chaque fois que ñu ni tël dara war na am, population bi nekk ci tension, xalaat ni moom am na lu mu war a apporter ci contribuer. Accompagner état bi, accompagner alkaati yi, accompagner leen ci xel ak ci teewaay. Je crois que suñ ko defee dina am résultat.
Am na solo ci wàllu yëgoo gi, coordination yi ak dal gi. Maintenant, parce que difficulté bi mooy simpi ràññee ñiy politique, ñiy marche am ca droit lool ci wàllu expression démocratique, ak sàcc si wuy su bon soosu nga xamante ni ñoom, ni nga ko waxee, ñoo ciy raataloo fekk koo xamante ni dafa liggéey ay at at, ñu xëy rek daal ko def ab dóom ak yooyu. Est-ce que dina am suivi? Parce que loolu mooy l'idéal pour que bu amee ak topp rek, keneen ku jógati bëgg def lu ni mel, mais ak lu mu laaj rek ñu tontoo la ko.
Ci boobu direction la ñu jëm nii, parce que xam naa, wax naa la ni la de plus en plus ñu ngi ràññee ñi nga xam ni ñu ngi gérer loolu. De plus en plus ñu ngi ràññee ci seen responsabilité que ni il faut que ñu anticiper, mais il faut que mu am suivi. Anticiper mooy il faut que ñuy jiitu mbir mi ci xel ak xalaat, pexe ak taxawaay. Il faut ñuy jiitu mbir mi, taxaw ba dégâts yi bañ a bari. Et effectivement, malgré li ñuy déplorer, on se rend compte de ce que capacité d'anticipation bu gën a bari. Ñu ngi dugg en profondeur di def information, di xam lan moo nar a xew, lan moo nekk ci xelu ñi, lan moo nar a perturber dëkk bi. Yi tamit ñu ngi def anticipation ci lu bari, ci taxawaay ak teewaay. À chaque fois que dara nar a am, très rapidement di nga gis xar kanamu dëkk bi changé, nit ñi taxaw di xaar li nga xam ne moom mooy annoncé wu. Mais conséquences yi tamit, gis nga ni ba répression dafa bokk ci prévention. Su fekkee ni kii li nga xam ne moom lay def, muy manifester wala muy sàcc wala muy def leneen, xam na ni su ko defee am na 90 % chance rëcc. C'est pas la peine, dafay rëcc. Mais gis nga ni ci événement yi am aussitôt ci biir ni muy déroulé ak bu demee ba jeex, di nga gis ni nit ñu bari ñi nga xam ne laal nañ ci dara, dañ leen di fekk fi nu nekk, jàpp leen, teg leen. Ñi ci commencé, ñiy wax ak ñiy def leneen ak ñiy sàcc, ñiy dugg. Et li extraordinaire, c'est que cette fois-ci da ngay sentir ni ñi nga xam ne sax ci alalu nit ñi la du nekkoon di jaxat jaxate, fexe nañ ba ñenn ñuy teg leen loxo. Loolu mooy sensu suivi bi. Maintenant nag dañuy suivre terrain bi. Suivre terrain bi, am na li nga xam kenn du ko gis. Mooy nekk ci biir terrain bi, di continuer di yëddu pour am information, di topp trace ñi nga xam ni gisaatoo leen, di anticiper ci li nga xam ni moom moo ciy teguwaat. Moi je crois que suñu continuer ci axe boobu dinañ ci am yoon.
Dans un parfait respect quand même des droits de l'homme.
Les
Dafa mat a bàyyi xel aussi.
Vous savez, nous sommes dans un pays où foofu mooy foofu dafa xaw tangent trop. Nous sommes dans un pays où suñu que élevé notion au respect des droits de l'homme ci dimension politicien bi nga xam ni fa la nekk.
Non, pas dimension politicienne bi.
Foofu laay ñëw.
Je parlais de droits de l'homme.
Fi politiciens yi di waxee, fi politiciens yi di waxee droit de l'homme, boo deful ndànk dina risquer gàllankoor Mission sécuritaire bi. Mais suñu bàyyee ñi techniciens yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sur le terrain ñuy gisee li nu def ni nu def. Je crois que on admettra nous tous que au lieu de faire une critique politicienne, nous allons faire une critique objective ci côté sécurité. Alkaati ak gendarme sénégalais sori nañu modèle gendarme ak alkaati bi nga xam ni dañuy def lu dul noonu ci biir droit de l'homme. Alkaati ak gendarme sénégalais ay professionnels lënu mës a doon yi nga xam ni am na ay dérapage yu ndaw yi nga xam ni kooku ci nit ñi la. Par exemple, ci benn intervention nga gis ku xëcc benn waay ba ma kooku ci nit kiy xëcc la, du ci police bi. Comme da ngay dajale nag ay milliers wu nit, il faut mu am ay dérapage yu mel noonu. Nanu déggoo rek te wóolonte. Respect au droit de l'homme yi, man maa ngi ko teg ci confiance bi nga xam ne moom la ñuy investir ci ñiy agir sur le terrain finalement. Parce que suñu xësee ba jóg, ñoom amul benn courroie bu leen di contrôler, bu leen di inciter ñuy def li nga xam ni correspondre au respect des droits de l'homme. Au-delà de ça maintenant, suñu duggee ci loolu rek, on est dans le débat politicien. Wax ci biir mbir mi nga xam ni dañuy wax sécurité, ñu dugal ci ay perception politique: lu tax ñu arrêté diw, lu tax ñu arrêté diw, lu tax ñu arrêté diw, arrêté nañ diw, def nañ lii kii, def nañ lii kii. Lecture bi, c'est une lecture politicienne, alors que justice ak police, li ñuy doxee, c'est le respect de la loi, l'ordre de la loi et le commandement de l'autorité légitime. Moom mooy mujj. Fooy xalaate rek da nga naan: est-ce que yoon may na ma lii? Alkaati mënul fonctionner noonu. Est-ce que ki may wax ma def lii, war na ma ko wax? Ñaar yooyu moom mooy piliers yi nga xam ni moom la alkaati ak gendarme di fonctionner. Su ko amee rek, moom mën na dem. Le reste maintenant, on va être généreux avec nous-mêmes, ñu jéem góorgóorlu boo gën a wóolonte ci sunu biir, seet li nga xam ni dafa gasax, ñu ànd ñun ñëpp xeex ka, plutôt que di wut li nga xam ni day gàllankoor xeex bi ñuy xeex lu gasax, parce que mënoo di jàmbat sa tànk buy metti ba noppi, alcool bi ñu ciy def nga di du saf dara.
Très bien.
C'est pas possible.
Jërëjëf.
Il faut que ñu discerner ñun.
Merci, merci beaucoup, commissaire.
Merci beaucoup, ok.
Jërëjëf moom commissaire Keita, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di leen gërëm yéen ñi àndoon ci waxtaan wi ak rajo Futurs Médias, di dellu ziar bu baax suñu kilifa yi diine yu baax yi ci réew mi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak tawféex, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaax ñëpp it ñu fexe ba di wekku ci kilifteef, ndax suñu kilifa yi ba dara dul dara, Ablaye, ba ñi nga xamante ni ñoo fi bëggoon def Sénégal ne yenn réew ci Afrique, ñoom ñoo fi sampoon diine ji, ba tey jii ñu am diine ju sell. Gis nga xadara bi ñu woote barki démb, yeneen i jotaay ci réew mi. Bon, comme je dis souvent rek, ñi war a wax tamit dañuy génn di wax, ndax la nature a horreur du vide. Boo bàyyee benn dankub ay wuy saay-saay ñu gëmul dara di saaga kilifa yooyu, da ngay am impression ni ñoo ñooy ñi fi ne, waaye Yàlla xam na ni li fi baax ëpp. Sénégalais, les hommes valeureux yu nekk ci réew mi, du ñàkk xëy na dañoo leen a xëbal ba ñu ne patt noppi. Ca jamono ji dootul jamonoy patt fu di si mattaate, da ngay siiñ ñu xam ne am ngay bëñ. Loolu moom vraiment suñu borom sax santul kenn nga toog ne ngëmm rek ñu war a nasaxal sa tarixa, nasaxal sa diine, nasaxal say valeur culturelle. Sénégalais benn warul nangu loolu. Yàlla Yàlla def jàmm, ñu yendu ak jàmm.